Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk As-Samadiyya yëpp te di leen jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdou Samad Mbacké ak mbokk yëpp. Waaw, tey nag bëgg nañ waxtaan ci plante, ci gàncax de manière générale, ndax dañu toll ci jamono joo xam ni Afrique, Sénégal dañu am problème mu santé publique. Malheureusement nag, sénégalais yi ñi ci bari léegi jamono, même boo xoolee ci doomu soxna yi, kër sëriñu daara yi, nga xool ko ci ñi jàng tubaab ak ñi jàngale leen, colonisation tax na ñu yaakaar ni alors que plante moom wala garab fajum cosaan la. Gis nga ci introduction bi, loolu chaque jour maa ngi koy leeral sax ci livre bi ma bind tuddee ko Nature Med, di wax ni tradipraticien wala médecine traditionnelle, industrie pharmaceutique moo ko créé. Nga xam ni lépp loo xam ni ñoom nekkul ak convention ak ñoom, lu ñu naan médecine dite conventionnelle, parce que convention bi rek mooy juboo nañ ci ay tegtal, ci ay mbir. Waaye loolu itam dafa am business, am industrie pharmaceutique boo xam ni mooy développer loolu ba lu bokkul ca loolu dañ naan loolu baaxul. C'est de bonne guerre. Waaye tradipraticien mooy koo xam ni moo ngi def faj moo xam ni ci ay naataabale, ci loo xam ne amul convention, ci ay tàndale, ci ay maam, ci ay cosaan. Loolu jamono juñ toll wala niñ ko yaakaaree woon ni sunu mag ñi ci Afrique dañ daan tàndale, loolu du dëgg. Dama leen jox benn exemple. Am na garab buñ naan dimb. Dimb boo ko xoolee ci jamono mag ñi dañ ci daan faj wala bàyyiloo nit kuy tox cigarette wala di jëfandikoo alcool, mu lu ñu naan Cordyla pinnata. Loolu lan moo taxoon ñu ko def? Biñ demee scientifiquement ba prouver ne Cordyla pinnata dafa am acide nicotinique, nga xam ni nicotinamide bi ci nekk dafay waral nit bañ a am dépendance ci drogue, ci cigarette. Loolu buñ ko daan def, dañ ko teg, dañoo jël garab googu seet ci loolu wala dañ ci am xam-xam, am nañ ci xam-xam, peut-être mënoon nañ bañ a am yenn xarala yi, mais amoon nañ xëy na ay nattukaay ak ay seetlu yoo xam ne médecine fa la jaar, muy médecine chinoise, muy médecine français bi, ba ñu mën a xam loolu. Kon phytothérapie moo am. Boo xoolee ku mel ni ñun ñoo ngi def lu ñu naan la phytothérapie. Lan mooy phytothérapie? Phyto baatu grec la, phyto mooy plante, mooy gàncax, thérapie mooy faj. Ni nga gisee ñu naan chimiothérapie, ñu am cancer wala yenn feebar yi, ñu jël chimiothérapie, faj boo xam ni ci chimio, ci des produits chimiques lañ ko defaree, ci exemple rek. Wala ñu naan aromathérapie, mën nga faj ci ay xet yu neex, ci ay gàncax yoo xam ne dafa am xet gu neex wala nangam yoo xam ne dafa am arôme. Kon phytothérapie moo am ci jamono joo xam ni itam gëstu yi toll na foo xam ne xëy na Sénégal tardé na si nag, pratiquement ñu bari duñ ko def. Ñoom dañu nangu rek ne tradipraticien lañ, pajum cosaan la ñuy def, xamuñu dara. Alors que fi ñu toll léegi ñun ak université Cheikh Anta Diop toll fa ak ay université yi nekk ci sous région bi, mooy léegi dañoo nekk di def ay recherche ci molécules yi nekk ci gàncax yi, parce que garab boo xam ne day faj, garab yi di faj dafa am ay molécules bioactives. Molécule bioactive yooyu, xaaral ma tënk foofu. Waaw, kon nag ma wax ni substance bioactive yooyu muy ay ferñeent yoo xam ni dafa nekk ci gàncax yi. Ferñeent yooyu xam-xam moo koy génne, xam ferñeent bi moo xam ay polyphénol la, ay antioxydants yoo xam ni dafay tax nit ki mucc ci ay xeetu feebar, wala dafa am ay flavonoïdes ak yeneen ak yeneen. Gàncax yooyu itam Nga gis gàncax muy plante, li tax ñu war ko def fajukaay, def ko lekkukaay, def ko naanukaay, def ko liggéeyukaay, moo xam ne ci plante la ñuy bayee, ci la ñuy dundee. Produits chimiques yi sax, molécules ya nga xam ne moom la ñuy fajee ba mën cee faj nit ñi sax, tubaab yi nga xam ne ñoo ciy faj wala ñi nga xamante ni ñoo ngi génne ay molécule naturelle bii la ñuy jël, synthétiser ko, maanaam soppi ko, def ko chimique. Loo gis nit di fajoo rek ci àdduna, moo xam ci pharmacie la nekk, moo xam fu mu mën a nekk, nit ki jekki-jekkiwul créer ko, dafa am fu mu ko gis ci benn plante, mu xam ni lii day faj, mu jëfandikoo loolu. Garab nag nekk loo xam ni dafa am lu ko Yàlla defal moom plante, te defalu ko benn mbindeef bu Yàlla bind. Ndax lépp lu Yàlla bind rek, su bëggee lekk wala mu bëgg a dund, day dox uti ca loolu. Gis nga gaynde su bëgg xiifee day dem fàdd ji, daw xëcc loolu. Nit bu bëggee lekk dund day dem bay ji, wala mu dem liggéeyi ji. Waaye dafay def ay acte ak ay activité, ba pare dafay def ay effort, dafay dem, dafay laaj mu dem def déplacement. Su fekkee garab nag su nooree, su nawetee, su seddee, su tawee, su tàngee, bu saxaaree, lépp moom fi mu taxaw lay taxaw, benn di togg lekkam ba mu war a lekk, ci def lu ñu naan photosynthèse, maanaam xëcc jant wi, énergie solaire bi, jaarale ko ci vertail garab boobu. Boo gisee garab yi di verte, parce que chlorophylle boobu, chlorophylle sax dañ ci mës a waxtaan ndax am na ay njëriñ muy faj, jox ko reen ya ñu togg lekkam. Waaye itam ci fa mu toog, nga xam ne nit bu feebaree day dem faju ji, bu bëggee lekk day dem faju ji, day dem lekk ji. Garab gi su bëggee lekk fa mu toog lay lekk, waaye bu waree faju wala moom ay stress, parce que environnement bi garab gi nekk mooy barab ba, moo xam garab gi nekk Touba, garab gu nekk Mbacké, garab gu nekk Dakar, garab gu nekk France, garab gu nekk ci àll, garab gu nekk ci saxaar, garab goo xam dañuy faral di ko cor, dafa am yëg-yëg moom garab bi di dund, am nu muy xeexee ak nu muy protéger boppam, am nu muy fajoo. Ci misaal, garab goo xamante ne dafa nekk fu am pollution bu bari, kooku dafa am lu muy développer ay anti stress, parce que garab yi environnement bi dafay tax ñu stressé, dafay tax ñu am njàqare waxam foofu ñu adapté wu ñoom pour mën a dund. Loolu lu xóot la. Moo xam dafay taw itam, dafa am lu ñu war a def bu naaj bi baree wala ndox mi bari ci ñoom, wala sax ñu ñàkk taw, garab bi am na nu mu mën a dundee. Loolu garab rek la ko Yàlla defal. Kon tey li ma gën a ñor ci émission bi mooy les vertus, njariñu garab ak gàncax. Buñ ñu nax rek wala ñu ne dafay joxe ay feebaru rein, loolu itam du dëgg. Amul benn garab boo xam ne dafay joxe rein exactement. Rein joxe rein moo tax naan garab bi moo tax ngay nit ki di am rein, non non, insuffisance rénale, non non. C'est que nit ki su fekkente ni moo ngi jëfandikoo garab bu mu mën a doon, moo xam paracétamol la, moo xam Doliprane la, moo xam dimb la, moo xam caxat la, moo xam ceeb la, moo xam leneen, di ko jëfandikoo ca nu mu ëpp rek, mën na ko jural ak ngaañ ci ay organisme, ci ay mbiram, ndax nit Yàlla da ko bindee ci lépp lu muy def mu yam. Kon foofu. Kon mbokk yi nag, tey dañuy waxtaane benn garab boo xam ne siiw na, muy papaya, muy ñu koy wax Carica papaya, di garab boo xam ni dama bëgg ñu waxtaan ci xob yi. Bu ñu toogatee beneen yoon dem ca xasma, gannaaw ga ñu def ca reen ya, bu ñu noppee nag dem ca car ya ak tige ya. Moom xobi papaya nag, muy Carica papaya, li tax ma indi ko, dafa baax ndax jamono ji dafa am feebar yoo xam ne c'est des maladies chroniques, nga xam ne koo gis rek mu ngi woyale diabète wala tension. Dafa baax ci lu ñu naan hypertension, ndax dafay régulariser tension bi. Moom dafay wàcce, dafay wàññi contraction muscle cœur bi, régulariser système diastolique bi ak systolique bi. Maanaam xol dafay bëmb di bëmm di manque, di sànni. Su manqué deret ji, Jaarale ko feneen, loolu dinañ ci ñëw, tasaarewaat ko ci yaram bi. Léegi nag, su fekkee ni nit ki moo ngi jëfandikoo xobu papaaya ci lu tolloog 2 grammes ci xob ya, 2 grammes mu def ko ci lu tolloog 10 à 16 millilitres, dina ko dimbali ci mu régulariser tension am. Loolu lenn la ci, ndax ni muy dimbalee muscle cœur bi ñu mën a kii, même ñi am problème mu insuffisance cardiaque, nga xam ni seen tension, seen cœur dafa faible tuuti, am tuuti jafe-jafe rek, xobu papaaya muy carica papaya dina leen dimbali. Waaye nag su ma la doon limal itam, dama lay wax ni dafa baax ci lu ñu naan infection urogénitale, mooy nit ki nga xam ne dafa am infection ci wàllu tuurukaay ndoxam, muy sawukaay bi, wala raakool yi nga xam ni mooy génne manu bi mu di ci sëy, ndax ñaar yëpp mën na am infection. Infection nag li koy waral mooy nit ki am ay doomi jàngoro. Doomi jàngoro yi nag dafa bari, wala doom ji joxe jàngoro muy ay mbindeef nga xam ni microbe yi ay mbindeef lañ am xel. Nga boo xoolee sax léegi garabu tubaab yu baree baree bari, microbe yi, virus yi, lu ñu naan surtout ay les bactéries, dañoo xam léegi garabu tubaab yi ci yaramu nit ñi, ndax nit ñi dañ ci naan dafa bari te tuuti lañ ci waroon di naan. Léegi dem na ba nit ku ne rek yaramam dem na ba bactéries yi léegi ñoom itam xam yeewu, xam nu ñuy maytoo sax léegi antibiotiques yi nga xam ni ñoo leen daan rey, léegi mën nañ ko njuy ba du leen rey. Mooy lu ñu wax lu ñu def, dañu résistant aux antibiotiques. Dégg nga, mu nekk infection boo xam ni itam ci wàllu saw lay nekk, tuur ndox mi, wala nit ki buy sëy mu am jafe-jafe ci wàllu yoon wi mani wi di jaar, xobi papaaya da koy faj. Noonu itam lay régulariser, baaxee sur naan les maladies cardiovasculaires, mooy li ma wax léegi ci diabète, ci tension ak yooyu. Mais li ci gën a yéeme moom xobu papaaya, boo koy jëfandikoo dina tax doo gaaw a soj, doo gaaw a feebar, parce que dafa baax ci système immunitaire bi, ci soldaaru yaram bi da koy gën a renforcer ba ñu gën a mën a xeex. Soldaaru yaram bi mooy gendarme yi, mooy takk der yi nga xam ni tey garab bi bu ko jëfandikoo day may globule blanc yooyu doole. Moo ngi mel ni nga am ay soldaar wala ay mbër, jox leen ñu lekk ba mu baax, yafal leen ba nga xam ni dinañ mën a xeex caay saay-saay yi dugg ci yaram bi. Kon moom itam dafay renforcer, dafay dolli système immunitaire bi ba ñu gën a mën a xeex moom carica papaya li nga xam ni mooy doomu jàngoro yi. Waaye itam dafa baax ci polynucléaire neutrophile yi nga xam ne ñoom ñooy gën a xeex infection yi dugg ci nit. Gis nga bu koy jëfandikoo sax, infection yooyu dinañ faral di dal, mooy infection urogénitale yi ci saw mi wala yooyu, dana dimbali nit ki ba mu mucc ci. Kon ci tënk daal, carica papaya di papaya mën nañ ko jëfandikoo ca xob ya. Bu ñu gis rek ne ñam bi baax na, donte ñam bi nag dafa am lu ñu naan carpaïne, dafa baax ci lu baree baree bare. Loolu dinañ ko mën a mës a indi, waaye li ci am solo rek mooy ñu xam ni mën nañ koy jëfandikoo bu baax. Maa ngi baalu àq ñëpp, di jéggalu ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum waa sëriñ bi Mbàkke. Waaw, citrulis wala citron limon moom aussi ñaari rek tax na mu gën a baax. Moo tax yaakaar naa àdduna léegi xam nañ ko, muy acide ascorbique bi ci nekk ak acide citrique, maanaam vitamine C. Dafa riche en vitamine C, waaye acide citrique bi nga xam ni moom brûleur de graisse la, nga xam ni bëri na feebar yoo xam ni ci foie bi, ci mbàq nit ki, graisse gu bëri moo koy def. Moo tax ku koy jëfandikoo suba teel moom limon, ndax moo gën nga jël ko à jeûne, maanaam fekk ne lekkoo, nga julli fajar ba noppi naan ko. Moom dafay dindi graisse gu ëpp ci foie bi, protéger ko. Su fekkee sax nit ki dafa am hépatite, nga xam ne dañ koy digal muy jëfandikoo limon ndax mu dimbali ko Ci dégraisser foie bi ak ñi am stéatose hépatite, maanaam ñi nga xam ne seen foie dafa bëri graisse, mën a dem cirrhose, mën a dem ay feebar, bu ñu xëyee suba di jëfandikoo limon baax na. Waaye xob yi nga ma laaj nag, moom li ci gën a baax mooy ñi nga xam ni même ñu am problème mu nerf wala seen biir di ballonné, buñ koy jëfandikoo surtout di ko booleeg attaaya. Nga jël sa attaaya tàngal attaaya nag, xam nga muy warga, soo ko defee ci ndox mu tàng, xooj ko, jël ay xobu limon def ko ci, baax na, dafay calmer nerf yi. Mooy nit koo xam ne tam da nga stressé wala da ngay gaaw a mer wala nga am nervosité, xobu limon dana dalal nit ki, dana ko dalal bu baax. Moo tax ñi nga xam ne dañuy jàng sax laa koy gën a digal, ak ñi bëgg a jàpp, baax na ci tam ci système nerveux bi, dana tax a jàpp, dana tax a bañ a gaaw a fàtte. Kiis la moom xobu limon, loolu ñu bëri xamuñu ko. Te noonu itam la baaxee ci ñi nga xam ne dañu am ay biir yu metti. Moom xobu limon antispasmodique la, antibactérien la itam, maanaam biir yi nga xam ne dañu amoon ay ulcère yoo xam ni dafa am bactérie yoo xam ne dañuy waral li ñu naan Helicobacter pylori, nga xam ni seen ulcère, seen góomu biir, li ko waral mooy microbe boo xam moo ko gas, moo leen gaañ, def ko góom. Su ñuy def bu ñuy ndékki, moo xam sexo la, moo xam lu mu mën a doon, moo xam rek xobu limon ngi dong, ñu defar ko infusion nag, duñ ko baxal. Buñ ko mënee itam ñu def ko séchage, maanaam ñu wowal ko ba noppi, wowal boo xam ne itam du gis naaj, nëbbu ko jant bi tamit am ngelaw. Bu ko defee rek suñ koy infuser di ko naan, dafa baax ci Helicobacter pylori boobu, muy microbe boo xam ne moom itam li ma waxoon sànq dafa résistant aux antibiotiques. Su fekkee ni nit ki moo ngi naan ay antibiotiques, benn dana gën a gas góomu biir boobu muy ulcère. Ulcère baatu grec la, helkos mooy góomu biir, dagg-dagg ci biir. Dagg-dagg boobu lu bari mën na ko waral, waaye bi Helicobacter pylori waral, muy benn microbe bu tudd noonu, te boo naanee antibiotique mu gën ko gas, te moom sax mu antibiotique daanaka mënulu ko dara. Da ngay naan antibiotique ba sonn, xobu limon boo war rek di ko jëfandikoo baax na lool, ndax ferñeent molécule principale bi nekk ci feuille yu citron, ci citrullis, moom dafa aay lool ci Helicobacter pylori, ba pare di dindi mettitu biir. Jigéen boo xam te ne dafa gis ay règles douloureuses, biiram di faral di metti, xobu limon su fekkee mu ngi koy jëfandikoo di ko naan lu baree bare, di si naan lu tolloog ñaari kaas. Waaw, kon sëriñ bi nga baal ñaax, kon yaakaar naa ni laaj yi leer na, jërëjëf.